Yëpp, muy gerte, muy mboq, muy dugub, muy leneen ak leneen, ñu xam à peu près lan la Sénégal wala fan la Sénégal toll ci wàllu woowu. Te bu ñuy, comme ni ko Mansour di waxee, baykat bi bu fekkee ne mënuñu ko sàmm, moom na jéem a sàmm boppam. Sàmm boppam mooy mu bañ a jël li mu bay bazarder ko. Pas seulement ci gerte. Gerte, malheureusement, dem nañ ba dañoo rey gerte ci Sénégal.
Dafa dee.
Te bokkoon na si le Sénégal était le premier pays producteur d'arachide au monde. Ñu dem ba loolu ñu dindi ko, loolu ñu dindi ko, muy dem ba tey daanaka yeneen i dëkk ñoom ñooy ñu gën a taxaw ci wàllu woowu.
Mbayum gerte.
Wala ñu jël suñu gerte jox leen ko, ñoom ñu koy transformé, def ko diwlin, ñëw indiwaat ñu ko, jaay ñu ko. Donc chaîne de valeur boobu yëpp foog ñu taxaw xool ko bu baax a baax. Te loolu foog état bi tamit am nu mu ciy jàpp, ndax baykat bi yenn saa yi dina bëgg sàmm alalam, waaye situation économique day tax ba da koy bazarder, mbapat boobu ñuy wax.
Te El Hadj da koy faral di wax, gerte moom amul pertement ba si xott yi sax léppay dem.
Amul luñ ciy sànni.
Kon nag nañ ci bàyyi xel bu baax. Ñu àddu jëmale ci wàllu politique ak waa coalition Yewwi Askan Wi. Xam ngeen ne kon ni ki démb coalition ba amal nañu ak janoo taskatu xibaar yi. Déthié Fall ma nga xam ne nag bokkoon na sa ña nga xam ne ñoo yor kàddu gi, mu ngay xam le ni kon préfet yi ba fii nag dogal ba nga xam ne ba woon na sa cour d'appel ngir nag liste ñu rejeté woon te ñu yoonal ko, ba léegi mën nañu ko appliquer, te loolu moo leen jaaxal. Soxal nag kàddu yi nga xam ne jëruñ dénk biir réew mi yëkkati na ko di encourager administration territoriale bi. Ñoom waa Yewwi Askan Wi, kàddu yooyee neexu leen benn yoon. Ñu ànd see Alassane Balde, Babacar Sow.
Validation wala ñàkk validation jëm ci liste électorale yi, jamono ji nag ñu ngi joué prolongation yi ci Cour suprême. Coalition Yewwi Askan bi daal di dajeek taskatu xibaar yi, jël ndogal rek ne daañu pourvoir en cassation ngir préfet yi daal di jëmmal décision yi nga xamante ni yenn cour d'appel yi jël nañ ko gannaaw bu ñu njortee ni ñenn si ñoom dañoo lànk ne duñ ko jëfee.
Il est hors de question que président Macky Sall ci 602 circonscriptions yi muy définir fan la fay opposition di jàkkaarloo ak moom ak fan la fa dul opposition di jàkkaarloo ak moom.
Instruire nañu suñuy avocat pour que ñu saisir toutes les greffes depuis ce matin pour laaj leen suñu arrêt.
Khalifa Sall ak ñoñam dut baaxam nguur gi jàpp nag lii day firndeel rek bëgg-bëgg bi nga xamante ni moom la taxawee jëm ci nasaxal coalition Yewwi Askan bi.
Décision bu justice jël, lan ngay xaar pour exécuter ko? Parce que le ministre de l'Intérieur wax na ko ni les préfets et sous-préfets ne sont pas tenus d'appliquer li nga xam ni moom la cour d'appel yi génn tant que arrêt yegg siwul.
Coalition boobule ci boobule ndaje daal di féddale kóllëreem ki nga xamante ni mooy Barthélémy Dias di seen candidat fii ci diwaanu Ndakaaru. Teewul ñu daal di ñaawlu bu baax a baax doxalin bii di kumba am ndey kumba amul ndey, te ñu jàpp ni duñ nangooti benn yoon ñuy salfaañe seeni àq ak yelleef.
Yewwi Askan Wi nee nañu liste yi nga xam ne dañu ko jotoon a rejeté te cour d'appel jox leen dëgg, ba fii France daal di xëddeen, préfet yi mënaguñ ko nag appliqué, te loolu moo leen metti.
Waaw, mais ils ont parfaitement raison. Xam nga dafa am benn cas d'école boo xam ni démb maa ngi koy junj ci plateau bi. Koo xamee ni moom dafa dem cour d'appel jox ko dëgg ci lu jëm ci wàllu liste bi nga xamee ni sous-préfet daf ko rejeté woon. Mu indi décision cour d'appel bi pour jox ko sous-préfet bi, kooku ne ko du mu ko laal parce que du yow yaa ma ko war a indil. Mais mu dellu ca cour d'appel pour xamal leen ni kii ngeen wax ni tey daan nañ ko ci wàllu li nga xam ne moom mooy décision bi mu jëloon, nee na du laal mbir mi. Mais il a commis un huissier pour constater que def nañu appel, ñoom gagné nañu appel, mooy Mohamed Samba Massamba Sey, def nañu appel, gagné nañu appel bi. Léegi administration territoriale di sous-préfet bi nga xam ne moom moo ko yore ne ko man duma laal kayit bi. Peut-être que ci wàllu ni ñu koy moolee lay doon, peut-être que c'est un huissier qui doit amener le papier wala kenn koo xamee ni cour d'appel moom moo koy yebal. Waaye li wóor mooy administration territoriale, pas ñëpp, am na ci ñoo xamee ni peut-être dañuy def lu ñu woowee zèle, taxaw ci fi ñu taxaw. Mais quand le ministre de l'Intérieur encourage les préfets, les sous-préfets, les gouverneurs, mais rôle am la, mënul def leneen parce que ñoom moom mooy seen tutelle, mooy seen njiit. Du seetaan nag ñuy nasaxal peut-être doolewu seen ñi nga xam ne ñoom ñooy sous-préfet, préfet ak gouverneur yi. Mais ñi nga xamee ne nag ñoom ñoo nekk ci opposition, ñi nekk ci pouvoir, bu fekkee ni am na fenn foo xamee ni dañ leen a niilal, te je l'ai pas vu ci 560 et quelques, 77 xaw ma 75 collectivités territoriales yi fi ne, am nañu sañ-sañu demaat bu ñu niilalee ci wàllu cour d'appel, dem ci Cour suprême. Il y a deux cas yoo xamee ni fës na tey.
Bu grande coalition Gëm Sa Bopp, parce que dañ leen niilal ci Dakar, mais dañuy dem Cour suprême. Am tamit ñoo xamee ni fële ca Mbacké dañ leen niilal, ñu war a dem tamit Cour suprême. Yewwi Askan Wi ne ni dañuy dem Cour suprême. Il faut nécessairement que justice ci wàllu appel yooyu mu joxe lu leer. Buñ ci paree nag, ñi nga xam ne ñoom ñooy administration territoriale, mais nangu dogalu justice, parce que mënoo ñëw nekk administration territoriale, justice lu mu wax nga ne ko duma ci d'accord. Da nga koy mën a nangu, comme ça ñu mën a dem ci ay élections yoo xamee ni buñ naan libre et transparente, mais day fekk d'abord que ñëpp mën a bokk ci élections yi.
Le député du peuple, waaye Yewwi Askan Wi de nee nañu nag doxalinu nguur gi jamono ji moo di nu ñuy fexee ba dàqaat élection yi.
Bon, ñu ngi koy tuumaalatante. Am na itam ñu njoxt ni ñoom waa Yewwi Askan Wi loolu moo leen arrangé. Donc question bi xaw na mi ngi commencé compliqué. Et mu ngi soog am nag pratiquement ci histoire politique gu Sénégal, bras de fer diggante candidat bi war a dem ci élection yi ak administration territoriale. Ñu bëri daañu poser question: ana njariñu Sénat bi nga xam ni xëy na war na mën a arbitrer, war nañ ko jox pouvoir bu mu arbitrer? Cour d'appel itam, musuma gis ci réew boo xam ne dafay am tiraillement ci diggante justice ak administration, parce que cour d'appel dama foog ni ci yoon la lay dépendre. Bu ne waa administration territoriale, lii ngeen def du noonu, mais nii la war a demee, notifié ko ci benn kayit, kayit boobu nanguwuñu ko jël ci administration territoriale bi, dafay poser problème. Donc diggante ministère de la Justice ak ministère de l'Intérieur, xam nga loolu beneen problème la et ça devient sérieux. Defe naa ni lii moo sax gën a sérieux dépôt liste yi ñuy wax. Parce que dépôt liste yi, boo nekkee maire dañu lay changer, parce que suffrage universel la ñu lay falee. Donc yu kayit yooyu la ñu war a jël. Mais fi mu nekk nii, lii dafay mettre en cause ñoom, muy diggante justice ak administration territoriale. Te ñooñu, bu président soppeekoo, ñoom dañu fiy des. Bu maire soppeekoo, dañu fiy des. Bu président conseil départemental soppeekoo, ñoom dañu fiy des. Est-ce nga gis nga xeebeel gi commencé am ci seen diggante? Fi nekk nii nekkatul affaire yoon. Parce que yoon li mu bind dafa leer. Maa ngi dégg démb Barthélémy Dias di ko wax ni bu fekkee même agrégé bi ci wàllu droit constitutionnel moo ne président mënut am troisième mandat, ki am même diplôme di jàngandoo ak moom ci benn, di jàngalandoo ak moom ci benn université, ni président mun na am troisième mandat, te ñu liirandoo ñoom benn texte, kii ni daa xonk, kii ni daa ñuul, mais ku ci wax dëgg. Mais tey xëccoo bi am, cour d'appel ni lii la, administration territoriale ni lii la, mu nekk benn tiraillement. Cour d'appel mënut a jël benn yatam dem di ko doo di ko bàcc bàccal ni ko lii ngay def force. Donc ku nekk am na fa sa doole yam. Maintenant ku ci wax dëgg, xanaa du texte lañ sukkandiku.
Bu fekkee dafa am jafe-jafe entre cour d'appel ak ñi nga xam ne ñoom ñooy administration territoriale, Ñëw jëm cour.
Cour suprême la jëm.